Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Réewum Sénégal moo ñun fu nu jëm ak mi la réew. Ku ci mën a wax mbaa nga man cee ñaan, jógal te xam ni réew maa ngay gën a doy waar. Yëgle kaay bi ne saa sunu xëyee di gis lu nu naqari, musiba mbaaba kumba di gën a am ci askanu sunu gaal, nit ñi di faatu comme ay wañ. Ay waay, suñu réew mi jàpp nañ ko otage, moo ku ñuy libéré. Libération yéene kaay ni ma moom kay yëf yi doy na waar. Ca Médina am na ko fa faatu, doy na waar. Ca Plateau am na ko fa faatu, déggal lii. Te kat nit ñi léegi ay gourdin la ñu xewal. Yëglekaay bi ne ca Medina, waa ji laa la wax danoon xuloo kub xaritam ci ay dàll. Yëglekaay bi ne ma Mouhamed Touré ci jëmi boppam daa di at Mouhamed Touré mi am 24 ans ci jëmi boppam. Libération yéenekaay ni ma bàyyi ba Zasira nelaw, moom Zasira mi am 21 at, mu daal di ko fay fekk laa la wax ak ay kuuri gourdin, di ko rukk, di ko rukk ca bopp ba mu nooy. Looloo waraluk faatoom. Yëglekaay bi ni ma moo ca Plateau, waaw, taximan bi laa la wax jàpp góor gi am lu ëpp 50 ans ak lu nu mën a jotee. Mbir ma daal na mu mujjee doy na waar, ndax wulli na paaba, dóor na ko ay coup, di ko wulli ba mu sedd guy ci kanamu doomam. Lu yéeme te doy waar. Ma ne lii kay kenn daa xamul lees ko mën a dippee. Moo askanu sunu gaal fan yi lan moo xew? Wala mbir mi boog daana am te daawul siiw comme média bi léegi ni mu bare ci am ba des daal. Doomi aadama yi nekk ci askanu sunu gaal liñ leen di faagaagale, mbir mi doy na waar. Réew mi kay tàng jër. Ma ne bu dee ca wàllum pêcheur ya, ña nga xamante ni ñooy napp, yëglekaay bi ne am na nappkat yu bare bare bari yoo xamante ni kenn gisatu leen, réer nañu mëri ci géej gi. Ma ne lii leer na waa jéeri gi, leer na waa géej gi. Ma ne fi mu toll nii tembe ton baa ngay gën a yéeg. Waa Yewwi Askan Wi, Libération yéene kaay ne seen marche bi fi ñu jàpp duñ ko bàyyi, faaw rek wàcc ci tali bi, yëngu-yëngal, wax li leen naqari. Manifesté na noo daje niki tey à partir de 15 heures jàpp 16 heures ca place de l'Obélisque. Le Quotidien yëgle kaay ni ma Khalifa Sall xaaf, waaw, ba nu ko joxe kàddu ko démb, la mu wax moo di ak lu mën a xew marche bi dina am. Le Quotidien ba tey ni ma moo Sonko nag moom li nga xamante ni moom moo di mébétam ak li ko tax a jóg du leen lu dul lijjante fexe ba Macky Sall du am troisième candidature ci askan sunu gaal gi la. Waa Benno Bokk Yaakaar ni leen taxaw leen nag, yéen moomoo leen dëkk bi de, moomoo leen réew mi laa la wax. Ma ne nguur gi du leen bàyyi ngeen di jalgatee ko yëngal réew mi. Ma ne en bas en arrière bu waa Yewwi Askan Wi ak ñamu àndal woote, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it ni dañuy wàcc ci mbedd mi. Tribune yéene kaay ni ma plus de peur que de mal, ndax marche waa Yewwi Askan Wi autorisé nañ leen ko. Yenn waajur yi nga xam ni seen doom yee fa seene wàcc ci mbedd mi nooy waat, ndax coow mën naa bañ a am, ndax nangu nañ leen bile marche. Les Échos yëgle kaay ni ma moom kay ba 2h30 laa la wax, préfet Ndakaaru Ndiaye Jal Diop bi mi ngi concentré wu laa la wax, di xalaat ak réfléchir ci li nga xam ne moo di autorisation bi, ndax dina ko nangoom déet. Revue de presse du jour ko xamle. Critique yéene kaay ni ma Yewwi Askan Wi fuqar ci na ab autorisation am ba pare nag di moytu mboole seen dëgg sërëx ak ñu leen rax ci biir marche bi leen def naka sudul noonu ñu ni ñooma. Maa la ko wax, moytu rek, ndax ñiy gàmmoog ñiy raas dem dañoo bokkul laa la wax. Ñay jóg ngir ñaxtu ak ña jóg ngir salfaañe ak a yàq ak a taal ak a sànni xeer ak a def lu leen neex daa bokkul. Yëglekaay bi ni ma bu nu wattuwul tey jii ñu tuppee ko un mercredi de tous les dangers. Critique yëglekaay ni ma Sonko sur le pied de guerre ëpp law. Leader Benno Bokk Yaakaar yi itam génn nañ fa ñu nekkoon. Bés bi le jour yëglekaay ni ma attention, attention, bu nu maytuwut violence bu fatt taraj la ñu nar a nemmeeku ni ki tey jile bu raw mois de mars ba ay maara day taal yi. Loolo kay yàlla bu mu amati ci réew. Mani démb laa la wax, ñépp préfet bi lañ doon déglu. Ew way Ñas Idi Aminata Mbengue Ndiaye ak ñañu àndal maire ba futt la ñu def laa la wax. L'Observateur yëglekaay ni ma moom kay tey narut yomb, ndax pouvoir bi ci jëmi boppam pare nañ pour contrecarrer play Sonko yeeg ñi mu àndal. Waaye Yewwi Askan Wi ni ma ça passe ou ça casse, jàll rek mbaa ñu maara day taal yi. Nga ni source a yëglekaay ni ma Bougane Gueye Dany yëkkati na cay kàddu wax, nee na man ànd naag far naag képp koo xamante ni yaa ngi jóg ngir contre Macky Sall ak noo mën a mel ak foo mën a bokk, maag yow a far. Ousmane Sonko ca source a ne ma ne gis nga bu ñu deful marche bi lee bàyyi mu jàll laa la wax, fii ba le 18 dootuñu ñu ko mayete, duñ ñu bàyyete ñu yëngu-yëngal. Vox Populi yëglekaay ni ma jàmbaar yi, ténor yi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi, nee na nag duñu ko nangu benn yoon, ñoom dañuy nekk ay républicain rek, sinon ñu dal seen kaw. Le Témoin quotidien ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa police ak waa gendarmerie laa la wax, fi ñu toll ni tembe takk nanu seen jaaj ba dëgër. Opposition bi nag nee nañu du li ñu wax duñ ci dellu ginnaaw, ñu autorisé leen kook ñu ñàkk leen ko autorisé, tey dinañ wàcc ci mbedd mi. Heureusement bañ leen ko nangulee. Khalifa Sall dëggal ni moom ci jëmi boppam daa bokk ci xeex bi, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay doomam, ay waajuram, ay xaritam, ñoom ñooy nekk ci ligne bu njëkk bi, taxaw ci première ligne bi laa la wax ni surtout di wax li leen di libéré. Le Vrai Journal yëgle kaay ni ma moom kay l'heure est grave. Dëkk bi laa la wax, dund gi seer na, nit ñaa ngi rayante, njàng meeg njàngale mi na sax, wàllum wér gi yaram bi, santé bi, waa paj mi ci jëmi boppam moom it ba gën na sax. Fi mu toll ni tembe nag moo leen seen scandale yi fi jot a am, moo xam la ko dara ci mbirum asu soxna sa fukki bébé benn ya nga xamante ne ñoo faatu ca Tiwaawoon boobaak nege ni mboole seen sage-femme laa la wax bu tiim kuy wasin mbaa di taxaw ay gone doo ko defeek sa sang-froid. Ma ne tiit ngay def bay pat pati, ndax jàpp ni à tout moment jëye mën naa am. Loolee ñuy wax traumatisé la ñenn ci sage-femme yi def laa la wax. Ña jaaxle te traumatisé, yëglekaay bi ne moo di mbokk yi ña nga xamante ne ñoo di élèves yooyee di 32 élèves, ab oto pick-up doon leen yóbbu te daanu te am ku Ca gaañu andeysaan metti na ba yegg ci lool. Li metti woon ci gaynde yi ba yegg ci lool, yëglekaay bi ne du leen lu dul seen match bi digganteem ak Rwanda. Ubbil yéenekaay bi, 95 minutes yëpp Sénégal da cee sonn, maa la ko wax. Ca 96e minute la ñuy soog a dugalu penalty boo xamante ni ka ko dugal, yëglekaay bi ne ñaancoo lay wuyoo, Sadio Mané, fils de Bambali. Ubbil yéenekaay bi, yaakaari askanu sunu gaal gi saa su nekk du këpp sunu yalwaan. Yëglekaay bi ni ma moom kay Aliou Cissé xel dëgg la footballé bi la match. Ubbil yéenekaay bi, changement ya mu def ba ñu dikkee laa la wax, yokku cere dolli ñeex. Ña nga xamante ni ñoo njëkk a nekk ci biir terrain bi, ñoom it wane nañ seen njàmbaarte, seen jom ak seen fulla. Waaye Saliou Ciss kenn du moom ci réew mi, moom mi nga xam ne bu teebal bu ko mënee day dugg xuus laa la wax, nga laal ko mu am penalty. Ma ni Saliou Ciss laa wax, moom la ñu gaañ de, maa la ko wax. Sadio Mané laa wax, ñëw dóor penalty ba. Ma ni penalty ba tàng ga mu tàng tax ba ko góol bi laalee teewul mu dugg ci kaay. Man de tiitoon naa ba ko góol bi cosee. Ak nu mu mën a demee daal, moom Sadio Mané libéré na askan wi, ñëpp yuuxoon nañu, kontaan ak sumbax loo. Coupe du monde la ñu jëm de, donte penalty yaa ngi baax di baax di baax di baax ak a dugg, waaye Sadio tiir bi nay gën a ruqe di gën a sensé Qatar. Bu ñu yeggee coupe du monde am na ci góol yoo xam ne lii du leen dugg de. Ha hay, ak lu mën a xew daal moom nay dugg rek, ndax jant moom fenk fenk so. Lijjanti leen rek, lijjanti ba bu leen taal réew mi. Si latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Mani ak lu gars yi mën a wax daal, man félicitation laay wax ñaancoo Sadio Mané, merci ak ñi nga àndal, kontaan naa ci yéen. Ah, mitti woon na nag match bi trop. Waaw, Rwanda moom danoo meloon ni fitt gu mbër sànni rek, ñii mënul leen dugal seen défense bi, loo tulli ñu génne. Ah, te na waar. Waaye nag alhamdu, mani dimbali leen nu rek, match bi ñu def ko ci fair play. Mani match bi nan ko def ci fair play, bu mu am violence. Bu ko amee rek musiba mën naa am, bu ko amee rek musiba mën naa am. Ah, daa wóorut di, daa wóorut de. Moom daal nanu marche ci jàmm ak salaam rek, jërut coow, jërut xuloo, jërut xëccoo. Man daal foofu laay woote, mi ngoog. Waaw, café gi nag mbokk yi, tey des koy naan de, dañuy guux sunu café ndax dañoo am ndam ci kaw Rwanda nag. Wax dëgg yàlla am nag, mais nag réew mi tàng na de gaañ. Ah, faat na rek, faat na rek. Ah, baax na. Bayero Gueye, sa café gi neex na de ba yegg ci lool. Ah, mani waa ji jaay café ca are Bamba, ay waay siñoor waxoon na ma tur wa. Ah, xuma nan magan, sa café gi neex na de. Yow it Assane Baye Fall, yow xam nga ni sa café gi dafa neex waay. Ah, njool borom café cofeel gi, yow it kenn du yow ci réew mi. Aboubacar Dabo, nuyu naa la, jox la sa wàcc waay, xeli naa la sa kaasu café. Oumar Diallo ke, xeli naa la sa kaasu café. Pape Ale Fall, boo guuxul kuy guux ci réew mi. El Hadj Sakho, café gaa ngi noonu, guuxala naan na naan ba simb leexu. Yow sama nit nga, yow mi nga xam ne yaa di Papa Thiaw. Ah, Papa Thiaw, café gaa ngi noonu, naanal. Yow boo naanul ku koy naan ci réew mi? Ah, ma xem ay waay ndeysaan, ay waay sama yaay ji, sama yaay ji, naanal ba si mu leexu. Papa Diop borom Mali Bamako nee na ma Fall Damel, fii ci Mali Bamako am nañ fans club pour yow ndeysaan. Ah, xam nga ne loolu rëy na. Ah, Abdoulahad Guèye, waa ana waa Njaareem? Njaareem de am naa fa soxna su tudd Ami Diop, aka baax waa ji, aka baax, aka baax. Abdoulahad, siyaar naa la. Waa Pape Omar, Pape Omar, maa ngi lay nuyu, kontaan naa ci yow. Waa Gabon, yéen it man xam naa ne yéen da ngeen may bëggee, kontaan naa ci yéen waa Gabon, waa Italie, yan waa Japon, ah, waa Argentine, ah, man ba Brésil dañ may bëggee, kontaan naa ci yéen. Pablo, Pablo, jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Waaw, ma loo Njaay, waa ana ñoom Papa Sarr ak booy pël ba nu mu tuddati sax? Ay Malo, Malo, ci loo ne, yaa ngi ci jàmm? Ah, siyaar naa la, siyaar sama Njaga Fall. Ayca, Omar Diallo, maa ngi koy nii bu baax a baax a baax a baax, di bëggee Mor Seck. Omar da yow 4-0 nga ma waxoon, waaye mujj na tar ci ñun de. 1-0 da la nu am, waaye nga ba dee balaataa ñu koy am lay Ndramé Salum Salum bi, bëgg naa ci yow. Waaw, jant moom fenk fenk rek so. Ah, moo ne raam raam soot dara la de. Sarr Xadim Xasul Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, merci beaucoup. Nee na maamatina solo ca kaw ca kanam ci lu baax. Bëgg naa Aïcha Ndoom, bëggee mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, waa pirum ndëri ba Gosaas, bëgg naa ñëpp. Maam Cheikh Ibrahima Fall, kafe gaa ngi noonu, naanal ba si mu leexu. Fall njaga yaaram, kenn du yow ci réew mi. Waaw, ah, bëgg naa ñëpp. Ah, le président du conseil départemental de Gossas, Moussa Kouaté, sama greffier bi, boo naanul ci kafe gi kuy naan? Ah, bëgg naa waa Thiès kay, Kaolack, Ndangaan, Louga loo, Vélingara, Sédhiou, waa Kolda, sama xarit yi fa ne, am naa fa ay xarit. Casamance nag, sama paa yi ne Casamance, oh, paa yooyu ñoo ma bëgg waay. Tët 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 tët.
Bëgg naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Ah, bëgge waa Baasul, waaye bëgge naa ñëpp, kontaan naa ci ñëpp. Waaw, vraiment awma seen fay. Teewaawoon ba Pire, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel.